Jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu taskati xibaar yi fi nekk yëpp, di nuyu jeunes yi fi nekk yëpp ak responsable yi, militants yi, sympathisants yi. Ku ne gis na ndaje bi nga xam ni woote woon nañ ko fii tey ci permanence bi nga xam ni mooy sa permanence officielle fii ci département bu Mbacké. Militants yi, responsable yi ak sympathisants yëpp ñëw fi ngir amoon yaakaar ni daañu mën a daje, waxtaan, xool vision bi nga xam ni moom la président de la République am, ñëpp mën cee ànd dem liggéey ci. Waaye malheureusement dafa am ku ñuy wax Teefanke Diop koo xam ni président daf ko jox ay responsabilité. Responsabilité yi mu ko jox nag, amut base, amut ay nit, amul fu mu mën a dem pour lu président ay nit mu daw ne naa làqatu si Touba. Léegi nag alors jàpp na ni Touba moom ay gor nekkuñ fi, mu ne yor naa xaalis, bu ma demee naa leen jënd. Dégg ngeen kaddu yi fi génn kilifa yëkkati barki démb fii ni Touba dugal nañ fa ay mallette xaalis di ko sotti nit ñi, moo doon def parce que gone yi bu jënd jox leen ay pompe la, ay pompe à gaz, jox leen ay, jël ay sécurité, jël ay nervi, fay leen xaalis bu takku, ñu ñëw ni leen bu ndaw ña dajalee, bu ñu nee Habib Diop bu coordonné dal leen ci seen kaw. Yéen ñëpp presse bi yéen a témoin, pompe à gaz lañ def fii, dóor nañ ay nit ba xaw nañ leen a gaañ. Léegi nag loolu danañ ko jëm yóbbu ko fa ma xana doone benn sax toppante ko Habib Diop, parce que fekkee dañ ko dox doole mu bëgg a not waa Touba, rawatina bëgg a yàqal ndaw ñi, bëgg a jaar ci kaw ndaw ñi jàll ngir dafa yor xaalis. Ñun waa Touba doxuñu ci loolu, parce que kenn mënta ne coordonné Touba gi te nekkoo ci jafe-jafe yi askanu Touba. Parce que koo xam ne centre de wattu Touba bi nga xam ne moo gën a jege mooy Daaru Marnaan, bu ñu la doon yóbbu ma fa, mënoo faa demal sa bopp, dañ la fay womat yóbbu la fa. Xamoo électoral Touba, xamoo ñaata fi nit a fi wate, xamoo ñaata centre wate fi nekk, xamoo ñaata bureau de wate fa nekk, xamoo militant, xamoo responsable yi. Da ngay wooteelu ay nit te responsable yi fa nekk mënoo woo kenn ci responsable yi ñu yebalal la ndaw wala ñu yebalal responsable des femmes, nga ne da ngaa bëgg a coordonner Touba. Kii bu ko président digloo déggal ko, président na ko leer ni maanaam 2 at yi buy boobu mu góorgóorlu mu yegg te xam ne du ci tegaat dara. Dama laa jëlale loolu, waaye bu boobaa élection législative wala élection locale, Habib Diop fan la koy watele? Nan la ñuy comprendre Habib Diop, Teefanke Diop dikk ni day coordonner Touba ba pare wote jotee duñ ko gis? Mais am nañ ay nit ñu jiiñ, am nañ ay nit ñoo xamante ni bu mbënn mi jotee ña nga ca, am nañ ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci social bi, am nañ ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci daara yi, am na ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci bu ci école yi, am nañ ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci sécurité bi, am nañ ay nit ñoo xam ne fu sax askan wi soxlaa bu ñu nekkee ci hôpital yi ñu dikk taxawu di leen taxawu. Kon nag ñooñu duñu seetaan mukk ñuy jëli benn waaye jiggaane am Teefanke Diop ca àll ba indi ko di ko teg ci seen ko. Loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu.
Kan ngeen bëgg mu jiite?
Non, li ëpp solo mooy nit ñi ñooy waxtaan ba déggoo, parce que kaay ma jiite la kenn du ko wax, kaay ñu tànn, kaay ma, kaay leen ñu ji, kaay jiite ñu la ñuy wax, waaye kaay ma jiite leen for force, loolu duñ ci nekk kenn. Saa bu ñu amee consensus nag, waxtaan ba déggoo, xool responsable ak kilifa yi fi nekk ci dëkk bi, donc ñu mën a jiite ndaw ñi ñëpp, danañ ànd ak ñoom xeex, parce que aussi xeex bi yombul. Tey am na lu ñuy njortu nag ci jëf Habib Diop, jëf yi muy jëf sax nag am na njort yu ñuy njortu ci ni am na njort yu ñuy njortu sax nag ci ni maanaam nii mu doxali nii, jël ay nervi, jël ay nit, fay leen ni leen bu fi waa kër président daje, bu ma jiite wut buñ fi daje, jàpp nañ ni kii sax am na leneen lu mu nekk. Te loolu aussi te nañ ko invité bu baax a baax te ci suñ kanam la nekk.
Asalaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla di nuyu département bi, rawatina commune bu Touba. Li fi xew nag dañ koy ñaawlu, parce que politique base la, politique sociale la, politique jege sa population la. Mais ku jàpp ne da nga yor xaalis wala da nga ñëw bëgg a fitnaal ay nit, jàpp ne da nga war a ñëw rek ñu jox la ndombal tànk seen kaw, yaa ngi nax sa bopp. Habib Diop nag laay waxal direct. Li tax ma war a wax ak moom nag, yéen presse locale bi seede ngeen ci li may wax. Bi président ñëwee ci dëkk bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, liste bi ngeen defoon muy Père Diom bi nga xam ne moo waroon a dem ci presse locale bi, man lañ ko jox. Ma dem fekk ko fi mu nekk, ni ko presse locale bi dañu sonn, depuis ce matin ñu ngi ànd ak président di ko couvrir, jox ko liste bi pour mu gérer li. Mais xam nga lu ma wax? Yoruma lu ma leen jox. Kooku tey ñu andi ko bëgg ko andi ci dëkk bi ne dafay corné dara, loolu ay caaxaan la. Ñun bañu ñu ku ñu jiitee, parce que àdduna foo dem dana am jiit, mais li ñuy ñaan mooy na consensus am, parce que Touba dañu yàgg di wékku, Touba dañu yàgg di wéeru. Électoral bi fiy jógee kenn xamul nu muy toll. Président heure bu faloo Touba ko fal, te chaque jour dañuy jël benn ndoxandéem bu jógee fa la ñëw tegal ñu ko suñu kanam. Loolu nag dañu lay dakk, day jeex. Président de la République laay waxal, du ministre, du DG, du kenn ku ñu àndal. Ndawi Touba ñoo taxaw, population Touba taxaw, kenn duñu tànnal ki ñuy jiitu. Dëkk bi nag ñoo ko moom, wala président ci boppam la ñuy waxal, la ñuy adressé suñu kàddu, parce que dëkk bii dafa am lu fi xew. Ousmane Sonko ak Cheikh Thioro Mbacké dañ fi nekk di xeex njaboot ak Sëñ Touba gi, mosuñu leen a gëm, bloqué passeport diplomatique 2 ans, am ay ministres yu fi ñëw dekkante situation yooyu. Kon du ñu nangu ab jàmbur boo xam ne defu dara ci dëkk bi tey bëgg a taxaw, bëgg a jiite ndaw ñi. Te tey kenn ku nekk xam na ne Habib Diop nit ku tëju la, nit ku fermé wu la, du nit ku yaatu, parce que nit la ku diñ, nit la ku xam ne dafa yëg boppam.
Ku mel noonu nag, boo ko bëggee indi ci Touba, ci dëkk boo xam ne ay taalibe fa nekk, ay murit fa nekk, ngay leen da ngay dem coordonné, loolu yàq la. Président daal ñu ngi koy ñaan na jël ay responsabilités am. Jërëjëf.
Kaddu gi nga xam ne kaddu ndaw yi Touba yëpp la, parce que dafa am loo xam ne ñun président de la République dañu ko wan. Parce que tey jii boo xoolee teewaay bi fi ndaw yi teew, muy que jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk biir Kiiraay, jeunesse bi nga xam ne ñoo nekk ci mouvement yi nga xam ne mooy ànd doole le président de la République, ngay xam que ni lii président am fii néew na ab président nekk fi président de la République ba pare am ko fii Touba. Loolu nag duñ seetaan benn yoon ku mel ni Habibou Diop ñëw di ko yàqal lu mel noonu, parce que dafa am respect boo xam ne suñu kilifa diine yi ak kilifa yi nekk ci biir dëkk bi dañ ko warloo woon ci ñi nga xam ne ñoom ñooy gouvernement bi. Gis nañ nag fii may waxee yow, président jël respect boobu jox leen ko ba mu mat sëkk. Kon duñu nangu mukk kuy ñëw di doxaat seen diggante ak ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi. Te loolu Habib Diop nar a def, ñun ndaw bi duñ ko seetaan mukk. Tax dañuy wax nag le président de la République moo ñuy doon wax di ñu wax naa ñu man gëw ma li nga xam ne moom mooy messianisme. Fépp foo xam ne moo Kiiraay egg na fa, na waa département wala waa commune ba xool kay nga ka leen doy mu jiite leen. Ñun nag waa Touba duñu wax mukk ni nañu diw jiite, waaye dañuy toog waxtaan suñu biir ba am consensus, daal di tànn ki nga xam ne moo ñuy jiite.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdoulahi Yaqin la. Ñu ñëwoon fii tey ci siège bi, siège Kiraay, ànd ak kilifa yi nga xam ñoom lañu àndal ñëpp, teew fii woo ndawi Kiraay yëpp yi nga xam ne nangu nañ dogal bi nga xam ne moo tàbbi jóge ci président de la République, ñëw jiital DG Habib Diop fii ci commune bu Touba, ngir ñu fas yéene ànd ak jeunesse bi ak jigéen ñi ak ñëpp, ngir lépp lu ñu mën a may résultat bi nga xam ne moom la ñu soxla. Gis nañu nag ci biir ndaje tey bi nga xamee ne ñëw nañ, salle bi fees dell, am na ay quelques nit yoo xam ne ñëw nañu ngir sabo tax leen a jóg. Loolu leer na. Biñ fi ñëwee indi fi ay perturbation. Kon lii dëgg di wér mooy ñooñu nga xam ne perturbe moo tax a jóg, ku bëgg a yàq nag te yow nga yaatal ko, ubbil ko, dalal ko, jàpp ne yow li la tax a jóg moo ko tax a jóg, fekk na ci biir boobu moom am na lum nar. Loolu mën na am par accident, dalay bett. Loolu rek la. Ñoom ñëw nañ fii pëccëxoo fii, waaye fii moom li wér te wér, même bu ñu demoon ci ay vote yëkkati loxo par loxo, Habib Diop ci boppam DG moom moo fi gagné, parce que moo fi majorité.
Tey nag dañu organiser woon ay nit yoo xamante ni mën naa ne politique bu ancien ba lañ yor, ay politiciens lañ yoo xam dañu obsolète, ñëw tey taxaw temm ne dañuy teg perturbé loo xamante ni teguñu ko woon ci dëgg, teguñu ko ci yoon, bëgg installer ay nit yoo xamante ni tekkiwuñ dara pour ñu coordonner commune bi. Loolu nag du ñu ko nangu, te lépp loo xamante ni ñoom jaral na leen ko pour ñu yàq, ñun danañu ko jaral pour ñu defar. Incha Allah, incha Allahu rabbi, DG Habib Diop dinañ ko teg fii ci commune bi mu liggéey, parce que dafa ñëw ak vision bu leer naññ. Loolu moo tax ñun ñu jóg takk suñu ndigg, te incha Allahu rabbi li mu bëgg danañ ko def, danañ ci ànd ak moom.
Man nag li tax may wax mooy que ni président li mu bëgg ci Touba day am. Ñi fi nekkoon di saboté, am na ñu ne woon APR, ñëw nañ saboté lañ fa nekkoon, am na ñu nekkoon réew mi saboté lañ fa nekkoon. Loolu nag ça ne passera pas fii ci Kiiraay, duñ leen ko may tey, du jàll, du am. Ki ñi fi président désigné nga xam ne ñoom ñoo war a jiite, muy que ça soit docteur Abdoulaye Niane département bi, Habib Diop commune bi, Abdoulaye Ndiaye commune bu Mbacké, li président wax loolu la ñuy teg, loolu la ñuy continuer, looloo fi am.
Habib Diop mooy jiite far force te kenn mënu si dara. Ñun Habib lañu gëm te moom la ñu bëgg te moo ñuy jiite, muy tey, muy ëllëg, muy suba, moom lañu àndal. Sabotage nag moo fi am, dëgg nag moo fi am, ndax parce que fi mu nekk ni salle bi feesoon na del, mais ñi ñi rax ñoo ñu rax. Yaakaaroon nañ nag ne ñun ñëpp bëgg benn bëgg-bëgg la ñu am, benn bëgg-bëgg la ñu am pour président dem sa kanam, mais li ñu gis ñun xamuñu ko.
Ndax mënoon nañ biñ ñu wéqee wala ñu dóor ñu fayu, buñ ñu sànnee ñu fayu, waaye loolu taxu ñoo jug. Dañoo jug ànd ak président de la République ngir defar. Te nit nag jàpp naa ni pour dara defaru da ngay ànd ak dal, ànd ak tey.
Te le président ki mu def décision ne moom mooy doon coordonnateur, ki mu décidé ne moom mooy doon coordonnateur, nañu waxante dëgg, mate na ko ci côté yëpp.